Histoire bi nag mi ngi wax ci benn soxna su am xaalis, nga xam ni jëkkëram moo ko yóbbu ba ci digg géej gi ba wax ko foofu, ci dëkk bu ñuy wax Mbuur. Mu amoon benn soxna su am xaalis gu ñuy woowee Ngoone Jeng. Moom mi ngi amoon ay entreprise yi nga xam ne ay waajuram ñoo ko ko fi bàyyiloon. Loolu taxoon mu amoon alal lool. Benn raq rek la amoon, ñu koy woowee Babacar. Moom it mu nekkoon boroom alal, teg ci bëggoon mag ji lool. Daan wax Ngoone naan ko mag mooy baay, sunu yaay rek laa lay xoolee. Baax gi mu baaxoon, am yar ak am dignité. Ngoone dafa teeloon a am jëkkër ci bu mu amee 17 ans, maanaam 17 at. Jëkkëram ñu ko doon woowee Demba Taal. Ñoom ñaar sëy nañ ci lu toll ci 5 at, amuñu doom. Commencement bi dañ doon muñ di wax ndogalu Yàlla la. Ay waajuru Demba doon digal seen doom pour mu takk ñaareel, wante Demba mënu ko woon, ndaxte monogamie la signé woon, maanaam benn jabar rek la mën a takk. Ngoone amoon na benn xaritu benn bakkanam bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Abi Sow. Ñoom ñaar dañoo yàgg lool. Ngoone kooku rek la amoon ci xarit, mu xamaloon ko léppam, teg ci jàppe woon ko comme sœur bi mu bokk ak ndey ak baay. Moom moo ko mayoon kër gi mu dëkkoon. Moom moo ko mayoon kër gi mu dëkkoon, jëndal ko oto bu rafet lool, otal ko liggéey gu baax a baax, teg ci doon ko jox alal gu bëree bëri sag weer wu dee. Wante Abi dafa xeeboon Ngoone lim ko defaraloon noonu. Moom daf ko tegoon bët. Saay su weetee di wax naan lan moo tax Ngoone am lii te man amuma ko. Loolu taxoon mu amoon mbañeel ci moom, wante daanu ko ko wan face à face. Saay su daan jàkkaarloog moom da ko doon wan mbëggeel, daan ko wax naan ko dama la bëgg, su ma la amul woon fan laa jëm. Parfois mu ko daan indil ay cadeau, wante lim doon def noonu yëpp gëmu ci woon dara. Au contraire, jëmm jooju rek la bañoon. Saay su daan jàkkaarloog moom da daan siiñ ay bëñam di ree, wante su ko wanee ginnaaw rek mu tàmbalee di ko ciipatu. Abi Sow moomu di xaritam bi daan génn ak jëkkër ji ci suuf, ba sax ñoom ñaar ñu teg seen plan pour faat jëmm jooju di Ngoone, nga xam ni dinañ mën a def mariage te kenn du leen ko yàqal, wante tamit dinañ nangu bépp mu xaalisam. Mu amoon benn bés, bés boobu tombeek seen bésu date de mariage. Jëkkëru Ngoone ñu koy wax Demba, mu ñëw ba ci jabar ji ne ko surprise bu rëy laa la indil tey. Mu ni ko dama luwe benn bateau, dama bëgg ñu ànd man ak yow kase, ñu dem ba ci diggi géej gi feete fa sunu mariage, kenn duñu ko yàqal. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, ñu yegsi ci plage bi. Ngoone ba mu gisee bateau bi mu amoon mbégte lool ndax rafet gi mu rafetoon. Mu yàqamti woon lool dugg ci biir. Jëkkër ji te ay loxoom ànd ak moom ba ci biir, jàppale ko mu dugg. Boobu Abi Sow mi ngi taxawoon ci tali bi, mu nekkoon di leen xool fu sore sori. Bañ ci tegaatee ay 20 simili yooyu, bato bi départ, téléphone Ngoone sonné. Ba mu décroché, mu nekkoon xarit gi Abi, ne ko Demba wax na ma ne ma da ngeen di feete seen mariage. Mu souhaité ko bonne fête de mariage, teg ci dolli ko ci ne ko ma sœur, dinaa la namm nag, dinaa namm sunuy waxtaan ñun ñaar. Enfin nga dem pour de bon, man ma mën a dund sama vie. Ngoone ba mu déggee kàddu xarit googu, mu nekkoon di ko ree, foog ni day foo. Si la ko tontoo ne ko dëgg la, yow yaay sama xaritu benn bakkan, xawma keneen ku dul yow, wante xam naa leen xarit yi nekk ci àdduna bi yëpp yaa ci gën a bizarre. Mu dooleel ko ci ne ko fête bi yàggul te fanaanuñu ci géej gi, dañuy dem nii rek doxantu, changé waale tuuti air. Dig naa ne la balaa guddi dinañ gisewaat. Abi ne ko maa ngi lay bàyyi nga yeggale sa fête. Avant muy coupé, mu souhaité waat ko bonne fête de mariage, teg ci di ree. Ba Ngoone coupé téléphone bi, mu xawoon a jaaxle, di wax ci xelam naan Abi tey lan moo ko dal, bizarre na de. Demba xool jabar ji, gis ci kanam gi jaaxle, mu wax ko ne ko chéri yi, ba jàmm, lan moo xew, kan nga doon wax ak téléphone? Ngoone tontu ko ne ko Abi laa doon waxal, wante tey dafa mel ni lu xaw a bizarre. Jëkkër ji tee ay loxoom ne ko dangay bàyyi ba suba, nga xam ni dina fekk dallu nga bu baax a baax, nga dem seeti ji ko këram, xool nan la toogee. Soo gisee ma indi la fii tey, dama bëgg ñu sori tuuti dëkk bi, maag yow dong ñu feete sunu mariage te kenn duñu ko yàkkal. Jëkkër ji génnee ñaari kaas jox ko benn, mu jël jus de fruit bi sotti ko ci ba mu fees, yëkkati kaasam ba ci kaw ne ko bonne fête de mariage. Bañ ci tegaatee ay 30 simili yooyu, Ngoone di waxtaan ak moom di ko fàttalil seen mariage, wante boobu Demba lijjantiwul woon sax li muy wax. Mi ngi ko doon xool di ree, wante boobu gisu ko woon sax, xelam mi ngi woon feneen di calculer. Bañ ci tegaatee ay 2 simili yooyu, Demba jàpp loxo Ngoone yëkkati ko ne ko ñëwal ñu fotowu ci wetu géej gi balaa muy guddi. Ngoone amoon mbégte lool, takk karaw gi ci ginnaawam, jóg yàkkamti woon lool am ay photo de souvenir. Ngoone taxawoon ci bordure bato bi, ngelaw gu neex gi doon ñëw, mu tàllaloon loxoom ci kaw a kaw, amoon mbégte lool di ree.
Brise bu sedd bi di ko dugg. Boobu jëkkër ji Demba mi ngi woon ci ginnaawam. Mu teewoon mbaggam ànd ak moom di ree, gën koo jege ci catu bato bi. Ci noonu jëkkër ji bu max ko ci digg géej gi, teg ci daw ba ci volant bato bi di accéléré bu baax a baax. Ngoone nekkoon moom kese ci digg géej gi di yuuxu yuuxu yu metti, wante boobu amul woon kenn ku ko wallu. Moom mënul woon a féey. Loolu taxoon mu nekkoon di lab nànk par nànk. Xolam tooy wante tamit tàngoon jër. Ngoone nekkoon di jooy ndax trahison jëkkër ji. Mu nuuru woon ci biir ndox mi, tàmbale woon di perdre connaissance, wante tamit dégg benn bato bu gaare ci wetam. Ci même waxtu woowu mu amoon benn waay bu am xaalis lool, ñu koy woowee Gora Pouye. Mu nekkoon di jànkoonteel ay problème yu taratar ci àddunaam. Mu toogoon lu yàgg di julli, di ñaan, di muñ, wante amul woon benn avancement. Ci la décidé woon dem ba ci digg géej gi xaru pour rek mënoon noppalu, dund ci jàmm ak salaam. Moom it mu nekkoon ci benn bato, jël benn gaz bu diis di ko takk ci tànk yi pour nga xam ne su paree dina ko mën a sànni ci biir géej gi, nga xam ne gaz bi da koy dugal ci biir a biir. Wante ni muy nekkee noonu di takk tànk yi, ci la gisee benn musóor bu doon flotter ci kaw géej gi. Ba mu yëree bu baax, mu gis benn soxna ci biir. Góor a tekki buum bi mu takkoon ci tànk yi, plongé ci biir géej gi, dem sauver soxna soosu di Ngoone. Bañ ci tegaatee ay fanweeru simili yooyu, Demba génnee téléphone am, am ku mu woo téléphone ne ko: "Man la Demba, waa ji luwe woon bato bi ci seen entreprise bi. Sama soxna suma àndaloon dafa daanu ci biir géej gi. Jàppale leen ma ngeen ñëw seetal ma ko." Demba mel ni kuy jouer théâtre, di jooy jooy yu mettee metti. Ba mu coupé téléphone bi, mu fomp ay rongoñam, tàmbalee di ree ci kaw, naan: "Enfin bés bi ma doon xaar ñëw na. Léegi bépp alal bi mu moomoon maay doon boroom. Dafa yàggoon a jot ma toog ci donkaasi gi di buuma ki buumi." Boobu ab yi mi ngi woon ci kër Ngoone ak jëkkër ji. Mu toogoon ci seen saal di xel jiwam di naan. Ci noonu téléphone am sonné, mu nekkoon Demba. Ba ko Abi décroché, mu wax ko ne ko: "Mot na wala?" Demba ne ko: "Def naa lépp te instant yi kenn siwul. Bato bi amul caméra, amul dara." Mu ni ko Ngoone génn na àdduna. Abi tàmbalee di ree, tontu ko ne ko: "Dof boobu dinaa ko namm nag, wante dafa jotoon nag mu dem yoonam, ndaxte maag yow sunu làqatu bi mi ngi bëgg a yàgg. Dafa jot ñu dund te kenn duñu ko yàqal." Demba ne ko: "Lu leer nga wax, wante xamal ni bés ni ki tey jeex na." Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, Demba dawal bato bi ba ci tefes gi. Mu tooyaloon yëre yi mu soloon. Gaa yi di ko wàccee ci bato bi, mu nekkoon foofu di xataraayu, di jooy jooy yu mettee metti, teg si di leen wax naan: "Lan ngeen di xaar? Dem leen ngeen seeti ko. Ngir Yàlla, dem leen ngeen seeti sama soxna." Mu am ku ñëw ba ci moom di ko dalal ne ko: "Monsieur, géej gi dafa yaatu. Yónnee nañ ay bato yu bari pour ñu dem seeti sa jabar, wante gisaguñu dara. Ba nii ñi ngi ci biir géej gi di ko wër." Mu ne ko: "Bul wax dara, dinañ def lépp lu ñu mën pour gis ko." Demba jonkon ci wetu tefes gi di jooy, teg si di wax naan: "Waxoon naa ko mu sori foofu, dafa jote, wante moom nanguwuma woon déglu. Xolal problème yi mu indi rek. Léegi lan laay wax samay waajur ak ay mbokkam?" Garde yi tee Demba di ko soril tefes gi. Mu nekkoon di leen wax naan leen: "Bàyyi leen ma ma xaru. Lii xawma fan laa koy waxi jee rek tey." Ba ñu demee ba ci digg géej gi, ñu gis musóoram, wante gisuñu woon jëmb jooju di Ngoone. Ngoone labam googu ci géej gi mu siiwoon lool. Waa dëkk bi yépp nekkoon di ko débattre ci télé yi, teg ci di ko rendre hommage. Demba nekkoon ci wetu micro yi, jàkkaarloog caméra yi. Ay bëtam xonkoon cuur ndax jooy yim doon forcé, teg ci di wax naan: "Sama reeni xol dem na. Nit ku baax a baax, xolam rafetoon lool. Mu yàgg ma jàppale ci ay mbir yu baree bari. Man ak moom ñu amoon ay projet. Mu bëggoon a am ay doom." Ni muy waxee noonu, ay rongoñam tàmbaliwaat di génn. Demba mënoon rôle bi mu doon def noonu, mu nekkoon di forcer ay jooyam, wante lim doon def noonu ak lim doon wax noonu gëmu ci woon dara. Waa dëkk bi yëpp gëmoon ko, teg ci yërëm ko. Moom néeg gim doon tëdd moom ak soxnaam soosu di Ngoone, nekkul sax di xaar. Mu tàmbalee di fa fanaan ak xaritu jabaram jooju di Abi Sow. Moom Abi dafa ñëwoon ca kër ga ne day wéetali Demba. Mu daan fanaan ak moom ci même lal te marié gu ñu woon. Mu toog ci lal bi dend ak Demba di xool néeg bu rafet bi, teg ci naan ko: "Lii nii yépp man maa ko waroon a moom bu yàgg." Naan ko: "Yow danga baax ba ëpp. Nan nga mën a sëy ak ki mënul am doom ci sa biir kër? Su doon man la, defal naa ko bagage bu yàgg ba nekk ci leneen." Demba tontu ko ne ko: "Dama ko def pour ñun ñaar. Dama faat sama soxna ndaxte amatuma ci moom mbëggeel. Dara safatuma ci moom. Su ma ko doon xool day mel ni étranger ci man.
Demba li mu defoon noonu mayu ko woon jàmm. Moom ak këram ni mu soree woon ak géej gi. Parfois da daan dégg ay vague. Su ñëwee ba ci seetuwam di defaru, da daan xalaat jëmm jooju di Ngoone, mu mel ni dafa jàkkaarloog moom. Teg ci sag guddi su daan nelaw, da daan gis Ngoone ci biir géntam. Mu nekkoon ci biir ndox mi di yuuxu yuuxu yu mettee metti. Wante Demba lool noonu mu doon xalaat wala mu doon gént, yëgalu ko woon sax ci yaramam. Da daan toog naan lii quelque temps la rek, léegi mu jàll. Ba ñu xëyee ci suba si ci dëj bi, Babacar raq Ngoone mi ngi toogoon ci wet gi. Mu defoon tekk di xool nit ñi benn par benn. Moom ba mu ñëwee ci kër gi ba léegi jooyul woon mag ji. Jooyul woon ndax deewu magam googu metti na ko wala. Instant yooyu xolam mi ngi tooyoon xepp. Wante moom gëmul woon histoire bu jëkkër ji Demba nettali. Moom xamoon na ni amoon na lu doon ñuul ci soow bi. Moom xamoon na jëkkëru magam jooju bu baax. Te it ñoom ñaar am na fu ñu jaar. Xamoon na ni liggéeykat la. Te intérêt fi mu nekk rek lay ne. Te tamit xamoon na ni lépp lu mu bëgg a am dina def lépp lu mu mën pour jot si. Yàgg na di wax naan mag ji moytul ma nit ñi mel nii. Wante Ngoone boobu daanul dégg, daanul gis. Képp ku ko daan wax ci jëkkëram jooju mu mere la. Bëggul woon ku ko wax dara lu metti. Ba pare ay weer ci ginnaaw, Babacar dafa demoon ci benn restaurant di wax ak benn collègue am. Mu gis fa Demba ak Abi Sow, ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan. Ñu doon waxtaan di reetaan, jàppante ay loxo mel ni ay jëkkër ak jabar. Wante boobu daf leen bàyyi woon ci biir, feeñuwu leen woon. Ba pare tey mu ñëwaat ci dëj bi, gis leen ñu jege woon lool. Abi tee loxo Demba di ko seere bu baax a baax. Babacar di wax ci xelam naan Demba mësuloon bëgg dem géej. Kon lu tey doon ba muy dem géej naan day ànd ak soxnaam? Moom question yooyu noonu mu doon posé ci xelam taxoon mënul woon a jooy. Loolu it taxoon xolam di gënoon a tàng. Bañ ci tegaate ay benn waxtu yooyu, Babacar ñëw ba ci Demba ne ko sigil ndigaale. Demba xool ko xaw a ree tee mbagam. Mu tristal kanam gi, bët yi xonk cur, mu tontu ko ne ko sigil sa wàll mon frère. Sa mag jooju gisuma jigéen ku ko gën. Parfois damay toog di posé wu ay question naan est-ce que dina am jigéen ju melaat noonu. Babacar tontu ko ne ko Yàlla baax na frère. Ba pare mu génn kër ga dem yoonam. Ci même waxtu woowu ci hôpital bi nekk Dakar, Ngoone mi ngi woon ci néegu hôpital bi, jege woon loolu dee. Waa ji ko fa indi woon tiitoon lool di jaabante gauche ak droite. Mu mel ni dafa bokk ak moom dara. Góora moomu fàtte woon ay problème am. Wante tamit fàtte woon xaru gi mu bëggoon a xaru. Bañ ci tegaatee ay 30 minutes yooyu, maanaam 30 simili, téléphone am di sonné, muy décroché. Problème yi ko sonaloon tàmbalewaat, muy coowu suba ngoon yi. Ay waajuram sonaloon ko lool pour mu takk jabar. Moom Góora da doon wax ne est-ce que amul woon rab, ndaxte jigéen ñi toppatuñ ko woon. Wante nag ci moom la woon, ndaxte dafa luwe woon benn néeg bu pauvre, jaxasoo woon. Mu fay dund dundin ku ñàkk. Loolu noonu yëpp mu ko doon def pour gis ki ko bëgg te Yàlla rek a tax. Lu tax mu doon def loolu? Ndaxte ñi mu njëkkoon a génn ak ñëpp alalam lañ ko toppee woon. Teg ci ñu ko daan indil ay problème yu rëy a rëy. Ba mu leen bàyyee, ay exam nekkoon di ko sonal, di ko woo suba ngoon, ba sax ñenn ñi di ko menacé. Ay waajuram tegoon ko pression di ko woo, te saay su leen décroché même wax lañ ko doon wax, muy takkum soxna. Bés bu sàkk Góora daan jànkonteel ay problème ci ay entreprise am. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Góora ñëw ci hôpital bi laaj médecin bi nan la soxna si toogee, ba xam yeewu na, na xam mi ngi tane wala. Médecin bi ne ko mi ngi dund ba léegi wante yeewoogul. Mi ngi nooyi te parfois day yëngal ay baaraamam. Góora jaaxle woon lool ci kaawu ndaw soosu. Wante moom lu tax eggalewul woon xaroom bi mu naroon a def? Da doon wax ci xelam naan Yàlla moo bëggoon mu dund, moo tax mu jaarale ko ci ndaw soosu mu sauvé woon. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, Góora nga xam ni bés bu sàkk mu ñëw ci hôpital bi toog ci wetam, nekkoon di ko xool, amoon lool yërmande ci moom. Mu amoon ci benn bés mu toogoon ci wetam. Góora lu muy nekkee noonu di xalaat, mu dégg ndaw si di wax, muy wax naan Demba ak fu ñu jaar yépp lii nga may fayee. Góora jaaxle woon lool ci moom. Ci noonu Ngoone ay rongoñam tàmbale woon di génn. Ba mu toogaatee ci néeg bi ci lu toll ci ay 2 waxtu yooyu, Ngoone jékki-jékki tëb yeewu mel ni ku tiit ci ay nelaw, def beret jóg xulli bët yi, teg ci di nooyu bu baax a baax. Mu nekkoon di xool ay loxoom, teg ci di wax ci xelam naan waa man maay kan, lan laay def fii, ak liñ ma takkal nii mooy lan? Góora ba mu ko gisee mu génn néeg bi daw woowi ji médecin bi. Ba docteur bi ñëwee ba ci moom, mu génnee torche bi di ko tiimale ci ay bëtam di xool. Moom Ngoone ba mu yeewoo amatul woon benn souvenir ci moom. Médecin bi wax Góora ne ko xelam dina ko jouer ay tour. Pour wax la dëgg, instant yi xamul sax lan mooy turam. Wante soo ko wanee photo famille am dina fàttaliku souvenir yu baree bari.
Góora réeroon, xamul woon lu muy def, ndaxte moom xamul woon fan la ndaw si jóge, xamul woon dara ci moom, wante tamit xamul woon lan lay def pour jàppale ko. Bañ ci tegaate ay 30 simili yooyu, benn infirmière ñëw ba ci Ngoone jox ko kaasu ndox pour mu naan, ndaxte ay fan a ngi nii dara dugul ci biiram. Ngoone tee kaasu ndox bi di lox, wante tamit tiitoon lool. Ci noonu mu amoon benn souvenir bu ñëwoon ci xelam, muy ba mu nekkee ci biir géej gi di lab di naan ndoxu xorom bi. Mu sànni kaas gi ci suuf, teg ci gaawantu tëdd ci lal bi bokkatu làqatu, di lox lox yu méttee métti, wante tamit di jooy. Médecin bi at ñi nekkoon ci néeg bi comprendre woon état bi mu nekkee woon noonu. Loolu taxoon suñ ko daan may ndox mu naan, dañ ko daan jox gurtu bu nga xam ne du verre. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, médecin bu doon faj Ngoone woo Góora ne ko mën nga ñëw jël soxna si ndaxte tey la war a génn. Góora xamul woon lu muy def, wante tamit bëggul woon bàyyi soxna si muy taxawalu ci mbedd mi te xamu fi woon kenn. Loolu taxoon mu dem luwe ji benn appartement, mu indi ko fa di ko jàppale waale pour mu gis ay souvenir am, wante tamit doon ko toppatoo bu baax a baax. Ñoom fi ñu dëkkoon noonu, comme que géej gi dafa jege woon foofu, vague yi saay suñ daan def bruit, Ngoone da daan làqatu fatt ay noppam, teg ci ay rongañam tàmbalee di génn. Moom dafa ragaloon ndox ba nga xam ne nangul woon sax sangu. Parfois mu mara naan, wante daanul sañ a ubbi frigo bi. Ba pare saay su guddi jotee daanul nangoo nelaw, ndaxte saay su xefee bëti rek lenn rek la daan gént, muy ba mu nekkee ci biir ci digg géej gi di lab di yuuxu. Moom da daan sangu toog ci lal bi, bëti xonk cuur, mu gëmentu woon lool, wante da daan ragal a nelaw. Ngoone weroon na, mi ngi ci jàmm, wante problème bi mooy dafa perdre woon mémoire am, maanaam fàttaleekuwul dara ci dundam. Li mu dundoon ci vie am yépp nekkoon zéro. Moom gént gi mu doon gént mu doon lab daf ko sonaloon lool. Ba pare géej gi comme que daf leen a jege woon, saay su daan dégg vague yi du nekkati, mu daan làqatu di fat ay noppam, teg ci daan jooy jooy yu mettee metti. Moom guddi yi daanul woon nelaw ndax rek ragaloon a gént. Kii di Góora di waaji ko fa indi, moom saay su yeewoo lim daan njëkkoon a def mooy jënd ji ndékki, dem direct ci appartement bi Ngoone ne jox ko ko. Ci lay doog a seetloo ne saay su soxna si ndékkee ba pare, moom heure yooyu lay doog a nelaw, te lu yëngu mu yeewu, foog ni Góora day dem bàyyi ko fa moom kese. Loolu taxoon mu ñëw dëkkandoon ak moom ci appartement bi. Chaque guddi day ñëw ci wetam di waxtaan ak moom, di dalal xelam. Su soxna si nelawee, mu yoot nànk tëdd ci canapé bi. Ba pare noonu la daan taalee lampe bi ba bër sëkk. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Ngoone ragal gim doon ragal dégg vague yi, loolu yëpp deñ. Gént gim daan gént muy lab, loolu dong moo ko sonaloon. Mu tàmbalee di am confiance ci boppam. Fàttalikul woon dara ci dundam ku njëkk. Kenn rek la xamoon ci àddunaam, muy Góora. Ñoom ñaar ñoo xaritoo woon lool, wante tamit miinante. Góora comme ko xamul woon turam, mu ko doon woowe Ami. Mu fonkoon ko loolu, xamoon ni jigéen ju baax la, nekkoon di def lépp lu mu mën di ko jàppale. Jàppee woon ko comme raqam bu jigéen. Mu doon def lépp lu mu mën pour Ngoone am mbégte. Moom Góora saay su daan nekk ci appartement bi rek la daan am mbégte, daan waxtaan ak soxna si di xaxataay di reetaan, daan ko teel benn livre di ko nettalil ay histoire. Parfois da daan nekk ci wetam di fecc pour rek mu bég. Wante it Góora ci boppam lim doon def noonu mi ngi doon bégal xolam ba sax fàtte problème yim doon jànkoonteel instant yooyu. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Ngoone ba léegi fàttaleekul woon dara ci dundam, wante dund gim doon dund noonu neexoon na ko lool. Góora ci côtéem ay waajuram dañ ko sonaloon, wante saay su gisee Ngoone day nëbb ni mi ngi dund ci ay tolof-tolof. Loolu noonu yëpp mu ko doon def rek pour ndaw si bañ a découragé. Mu am benn bés Ngoone ne ko: "Lan nga may nëbb?" Góora ne ko: "Nëbbuma la dara, lu tax nga wax loolu?" Soxna si tontu ko ne ko: "Dama dem ba miin la, sooy dund bànneex dama koy xam, wante it soo nekkee ci ay tolof-tolof mun naa koo xam." Teg si dollil ko si ne ko: "Xanaa duma sa xarit? Su dee daa am lu la metti, lan moo tax mënoo ko waxtaan ak man? Loolu la ay xarit di jariñ. Yaa ngi nii jàppale ma te laaju ma la ko, danga ko def ndax nit ku baax gi nga nekk." Góora nooyu bu baax a baax, defaruwaat ne ko: "At yi nii yëpp samay waajur dañ ma sonal ci taxum soxna. Waxoon naa leen ñu may ma quelque temps ma xoolaale en attendant. Dëgg la, mayoon nañ ma presque 2 at, wante ba léegi gisuma li may wër, li ma bëgg ci sama xol. Fi ñu toll ni am naa kenn ku ma gis, wante waxaguma ko dara ndax bañ koo ñàkk, te tamit dafa am ay tolof-tolof yi muy dund instant yi ñu toll nii." Ngoone tontu ko ne ko: "Wax ma kan la, ma dem wax ak moom." Wante Góora dafa bañoon, ne ko: "Mënaguma la ko wax." Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Ngoone génn kër ga pour dem ci boutique bu mu àndaloon ak Góora.
Mu amoon benn soxna su fa nekkoon di jaay. Soxna soosu da daan tooñante Góora di waxtaan ak moom di reetaan. Ngoone foog ni ku jigéen kooku la ko doon wax. Si la décidé dem toog ak moom waxtaan ak moom. Moom avant muy gis boutique bi dafa réeroon. Mu nekkoon di ko wër si lu toll si 3 waxtu yooyu gisu ko woon. Wante tamit appartement bi réeroon ko. Ba mu mujjee gis boutique bi nekku sax di xaar. Mu dem ba si soxna si ne ko dama laa soxla. Soxna soosu ñu koy woowee Ummi. Toog ak moom waxtaan ak moom. Ba ñu waxtaanee lu yàgg, soxna si xamal ko ne ko moom dafa am jëkkër si appartement ba. Góora toog na fa lu ëpp 3 waxtu gisul Ngoone. Mu jaaxle woon loolu wante tamit tiit. Tàmbale di wax naan faute bi ci moom la. Lan moo tax mu koy bàyyi moom kese ci kër gi di dem yoonam ci boutique ba? Ngoone wax soxna suy jaay foofu ne ko dafa réer, xamatul appartement ba. Ummi mujjoon a woo Góora pour mu ñëw jël si ko. Bañ ci tegaatee ay 30 simili yooyu, nga xam ne Góora jël si na Ngoone ba indi ko ci appartement bi. Ci la toogeek moom ci lal bi di waxtaan ak moom ne ko ngir Yàlla bul ma defati lii ni mel. Soo soxla wootee doxantu wala nga bëgg a jënd dara, dama bëgg nga bàyyi ba ma ñëw ñu ànd. Man maa ngi foogoon ni daa am lu la dal ci mbedd mi, ma tiitoon loolu xamuma lu may def. Ngoone jéggalu ko teg ci ne ko barki démb luñ doon waxtaanee nga ni danga amoon benn jigéen bi nga bëgg te nangoo ko ko wax. Ma foogoon ni Ummi borom boutique bi la ndax li ngeen doon waxtaanee di kaf di ree. Ci laa décidé woon génn dem waxal la ko. Góora ne ko noonoo du kooku. Ngoone tontu ko ne ko maa ngi doog a xam ne ni du kooku ndaxte wax na ma ni am na jëkkër. Ba pare dollil ko ci ne ko ki nga may wax noonu soo ma waxul kan la dinaa génnaat dem wëri ji ko. Su ma réeree ci mbedd mi sax garaawul ndaxte yow jar nga ko. Nit ku baax nga te tamit amuma sa fay. Góora jaaxle woon lool wante tamit obligé woon wax ko dëgg gi pour bañ koo ñàkk. Mu wax ko ne ko soxna soosu ma la doon wax, nga xam ni wóolu naa ko teg ci bëgg naa ko lool. Ba ma xamanteeg moom yàggul wante jikko ju rafet la ma won, teg ci xolam rafet, amul benn problème. Ma ragaloon koo wax sama mbëggeel ci moom ndax jafe-jafe yim doon dund instant yii nii. Góora ne ko soxna soosu mi ngi nii toog sama wet. Mu téye ay loxoom ne ko yow mii la. Yow laa bëgg te yaa ma teree nelaw. Te su ma sañoon yow laay nekkal sama diiru dund yépp. Mu ni ko comme li ma la ko waxee woon rek, ñàkk pexe nag moo tax ma wax la ko. Lu tax ma wax la ko nag, damay bañ nga génn mbedd ma réer, ma ñàkk la nag ba faaw. Ngoone ba mu déggee révélation boobu mu amoon mbégte lool, ndaxte moom it tàmbale woon na di yëg mbëggeel ci Góora, wante bëggu ko ko woon a wax muy yàq seen diggante. Ngoone tontu ko ne ko xamal ni li ngay sentir ci man benn, man maa ngi koy sentir ci yow fukk. Góora lëng ko amoon mbégte lool, di ko foon ci jë wante tamit di jooy jooyu bànneex. Ci xelam mu nekkoon di ci sant Yàlla bu baax a baax, wante tamit di wax naan jafe-jafe gi muy dund noonu dina wàññeeku bu baax a baax. Mu nekkoon jafe-jafe gim doon dund ak ay waajuram. Loolu taxoon Góora ay rongoñam feesoon dellu ci bëtam, nga xam ni suy xef-xef bu ndaw muy tuuru. Ngoone ci côté moom it mi ngi amoon mbégte lool. Mu nekkoon di wax ci xelam naan xawma lan laa doon dund ci sama passé, wante li may dund nii Yàlla na gën ci man. Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, Góora ak Ngoone nekkoon ci appartement bi, ku ci nekk solu woon ba rafet. Ñu nekkoon di préparer pour seeti ji ay waajuru Góora. Ñu dem dugg ci seen oto bu rafet, jëmali direct ci kër gu mag. Ci yoon wi ñu nekkoon di kaf di ree, ñoom ñaar ñu mel ni ko xamante lu yàgg. Góora di ko waxaale famiyam ni mu demee. Waxoon na ko ay waajuram amuñu benn problème, wante suñu xasee ba màtt benn affaire tànk dagul duñu bàyyi. Mu waxaale ko ne ko benn raq bu jigéen dong la am ñu koy woowee Aminata. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu ak tuuti simili yooyu, oto bi yegsi ci kër gu mag gi. Gardien yi ubbi leen ñu dugg ci biir gaare ci jardin bi. Mu nekkoon kër gu ngande gu rafetoon lool, amoon bépp xeetu baax baax. Pourtant ñi fa dëkkoon bari wuñu woon. Mu amoon ay oto yu luxe yu bari yu ñu gaare woon foofu. Amoon ñaari piscine yu ngande ngande. Ba Ngoone wàccee ci oto bi, mu ànd ak Góora jàppoon loxoom di dox, waaru woon lool ndax rekk kër gi ni mu rafetee woon. Ba ñu ñëwee ci bunt bi ñu jàkkaarloo woon ak Aminata di raq Góora bi. Mu ñëw ba ci mag ji song ko lëng ko di ko wax namm naa la. Ba mu paree ci Góora mu ñëw ci Ngoone jàpp ay loxoom ne ko yow yaay Ngoone ki nga xam ni sama mag ji saay su may dégganteeg moom téléphone say wax rek la may wax. Aminata jàpp seeni loxo indi leen ba ci saal bi, teg ci dem woowi ji ay waajuram. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, ay waajuru Góora ñëw toog ci saal bi, nuyu leen ñoom ñaar amoon mbégte lool. Ay waajuram nekkoon ay nit yu mënoon a laaj, Wante loolu noonu yëpp dañ ko doon def pour xool Ngoone ban genre jigéen la. Wante lu ñuy gën a waxtaan ak moom di ko gën a bëgg, doon wax naan xamuñu ko, wante yaakaar nañ ni jigéen gu muus la gu mën a liggéey. Ba ñu toogee ci kër googu ba ay guddi yooyu, Gora ak Ngoone tàggoo ñibbi ci appartement ba. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, mu amoon ñaari mariage yu xewoon ci même bés boobu. Benn bi nekkoon mariage yu Demba ak Abi Sow. Ñu amoon mbégte loolu ñoom ñaar, ndaxte ku ci nekk amoon na li mu bëggoon ci xolam. Abi amoon na lim doon rêvé, mu nekkoon jël palaasu xaritam boobu di Ngoone. Demba moom it ci côtéem amoon na li mu bëggoon, muy mu jëloon bépp entreprise u jabaram jooju di Ngoone. Ñu invité woon lu néew ci ay nit, teg ci def seen benn xew bu simple. Beneen mariage bi mu nekkoon Ngoone ak Gora ci boppam. Ñoom it ci seen côté ñu amoon mbégte lool. Gora mi nga xam ne ay at a ngi nii mu doon dund ay jafe-jafe yu metti ci xolam, mu tàmbalee di féex bu baax a baax, teg ci muy yëg mbégte ak jàmm ju baree bari. Mu nekkoon benn xew bu ngande ngande, ay xaritu Gora ak ay mbokkam feesoon fa dell. Ñu célébrer mariage boobu ci jàmm ak salaam. Bañ ci tegaatee benn at ak 5 weer yooyu, ñoom ñaar ñu amoon benn doom bu góor. Ñu amoon mbégte, teg ci fonkoon ko lool. Ñu tegaat ci ay yeneen 3 at yooyu, Demba ak Abi Sow di doog a am doom. Wante Abi waxtu bim doon accoucher la ñaaxoon doom jooju. Loolu taxoon ñoom ñaar seen couple bi tàmbale woon di lëndëm. Ñu nekkoon di xuloo ci ay affaire yu ñàkk fayda. Demba doon ko wax naan ko: "Yow xam nga lépp, te xam nga lan moo tax ma éliminer sama soxna su njëkk sa. Dama ko éliminer woon ndaxte mënuñu woon a may doom. Ma defoon lépp lu ma mën, sacrifier lu bari pour rek takk la. Te li ma gën a metti sunu diggante maag yow mooy nga ëmb espérer loo ma. Ma sonnoon lool ci sa ëmb bi, def lu ne, nga nekk di xulle ba ñàkk doom ji." Abi di doog a comprendre luy ndogalu Yàlla. Wante tamit mu nekkoon di ko fàttali jëkkër ji. Wante Demba loolu mënu ko woon a dégg, ndaxte Abi daf ko digoon ni dina ko indil doom par force. Kër gi nga xam ne lu ëpp 4 at jàmm rek moo fa amoon, mu soppeeku woon carrément. Ñu dëkkee woon ci xuloo gu metti ak xiiroo ko ŋaayoo. Gora ak Ngoone ñoom ci seen côté ñi ngi doon dund le contraire. Ñu doon dund ci bànneex, amoon mbégte lool, teg ci fonkoon seen doom jooju ñu doon woowee Laat. Gora moom su daan nekk ci këram da daan am jàmm, wante saay su liggéeyee rek jàmm jeex ci moom. Ay entreprise am nekkoon di daanu te xamul woon lan la. Bam ci waxtaanee ak soxnaam Ngoone ne ko: "Jël ma ma nekk sa secrétaire. Ba nii xamuma lan laa doon liggéey, wante yaakaar naa ni liggéey boobu dinaa ko mën a def, ndaxte parfois damay gént nekk ci bureau di am ku may waxtaanal, wante waxuma leen ni liggéey boobu dama ko mën." Gora nanguloon ko loolu. Ba ñu xëyee ci suba si mu tàmbalee di fa liggéey. Ngoone nekkoon di xool statistique gu entreprise yi, comme que moom defoon na formation comptable. Li mu jàngoon noonu dans le passé mu nekkoon di ko tari. Bañ ci tegaate ay benn weer yooyu, mu xamal jëkkër ji ne ko sa entreprise bi lu tax muy daanu daa am ñuy détourner xaalis bi. Gora jaaxle woon lool, wante tamit mu santaat Yàlla bu baax ci jabar ji mu am noonu. Teg ci ñoom ñaar ñu dem ba gis coupable yi, maanaam nit yi nga xam ne ñoo doon détourner xaalisu entreprise yi. Yoon teg leen loxo, ñu fay lépp. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Gora entreprise yi nga xam ne daanu woon nañ tàmbalee di soxaleeku, wante tamit doxoon lool. Mu jëloon soxnaam jox ko poste bu baax a baax, mu nekkoon fa directrice, teg ci nekkoon di régler béppum xaalis bu doon dugg wala génn ci entreprise bi. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Gora amoon benn xaritam bu ñëwoon seetsi ko ci bureau. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan, xarit bi wax ko ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax ci lu tax ñëwuma ci sa mariage, wante temps yooyu noonu dafa fekkoon ma nekk di dund ci naqar. Ma ñàkkoon sama benn mag bu jigéen bi nga xam ne moom rek laa dese woon ci àdduna bi." Gora ne ko: "Sigil ndigaale." Waa ji ñu koy woowe Babacar ne ko: "Sigil sa wàll." Ñoom ñaar ñu nekkoon di yeggale seen waxtaan, teg ci ku ci nekk ci ñoom kontaanoon lool ci seen gisante. Gora naan ko: "Raq sama, namboon naa la." Ñu seerante seen loxo ba mu dëgër. Babacar di ko laaj ana soxna si. Gora ne ko mi ngi kër ga, wante maa ngi koy woo léegi mu ñëw nuyu si la pour ngeen xamante yéen ñaar. Si la woowee Ngoone ne ko mu ñëw si entreprise bi léegi mu am kum ko nuyool. Gora moo magoon fuuf Babacar. Ñoom ñaar ñi ngi xamante woon ci wàllum business, daan jàppalante bu baax ci wàllum koppar, wante tamit ku nekk di soutenir sa morom. Bañ ci tegaate ay 2 waxtu yooyu, Ngoone yegsi teg saagam naan: "Maa ngi jégalu bu baax a baax ndaxte yoon bi moo amoon embouteillage, wante def naa lépp lu ma mën pour teel a yegsi."
Ni muy tourné noonu gis gan gi, ay souvenir tàmbalee di wàcc ci moom. Mu nekkoon ay souvenir yi nga xam ne mësul woon yaakaar ci àdduna ni dina ñëw. Gan googu nekkoon raxam jooju ñuy wax Babacar. Mu nekkoon ki nga xam ne moom rek la amoon ci rax, nit ki mu gënoon a bëgg ci àddunaam. Mu jàppoon ko lool ndaxte ay waajuram ñoo ko ko dénkoon. Ba mu ko gisee, ay souveniram tàmbale woon di ñëw. Ngoone wéeru ci miir wi di miir, jékki-jékki toog ci suuf. Lu mu fàtte woon lépp mu nekkoon di ko fàttaliku, mel ni ku ñu tegal écran télé. Ba ko raq ji gisee, moom it kaasu jus bu mu doon naan daanu ci suuf. Mu jaaxle woon lool, teg ci ay rongoñam feesoon dell ci bëtam. Mu amoon mbégte, wante tamit tàmbale woon di mer. Ci la waxee mag ji ne ko: "Lan nga ma mën a defee nii? Man mii di sa raq, ñu bokk ndey ak baay, nga bàyyi sa vie ñëw fii naan dangay dund beneen dund." Babacar nekkoon di jooy naan ko: "Sunuy waajur avant ñuy génn àdduna du lii lañ la waxoon." Boobu Gora mi ngi toogoon benn place, jaaxle woon lool, ndaxte moom comprendrewul woon lu xew noonu. Wante mu tontu Babacar ne ko: "Defal nànk mon frère, du li nga foog." Babacar comme que dafa rusoon jëmb jooju di Gora, mu defoon tekk di ko déglu ne ko, mu ni ko: "Dama bëgg nga expliquer ma li xew." Ba pare defoon tekk di ko déglu. Gora tàmbale di ko nettali histoire bi yépp ni mu demee. Bañ ci tegaatee lu ëpp 30 simili yooyu, Babacar di doo ko comprendre li xew noonu. Ba pare Ngoone fi mu toogoon noonu mi ngi doon jooy jooy yu méttee metti. Ñoom ñaar ñu nekkoon di ko nax, teg ci jaaxle woon ndaxte xamuñu woon lim doon jooy. Jëkkër ji di ko nax, di ko waxaale naan ko: "Yow kay danga war a kontaan ree, ndaxte ay at a ngi nii nga bëgg say souvenir dellu si. Gis nga sa raq, te xam naa ni am na tuuti si ay souvenir yu ñëw si yow." Mu ne ko: "Man xawma kan, wante bésu tey bi bokk na ci samay bés yi ma gën a am mbégte." Bañ ci tegaate ay 10 simili yooyu, Ngoone di soog a wax ne: "Am naa mbégte lool ci gis gi ma gis sama raq gi, wante jooy yi ma doon jooy du jooyu bànneex, wante maa ngi xalaat sama jëkkër ju njëkk ja ñu koy wax Demba. Ba may xamanteeg moom yorul woon dara. Ñu bari doon ma wax naan bul dugg ci ngóor si, ba ci sama raq ji toog sax daan na ma ko wax, wante ma bañoon leen déglu ndax mbëggeel gi ma amoon ci moom. Ma bëggoon ko, xooluma woon ni nit ku am la wala ku ñàkk. Ma jàppee woon ko nit ku baax, génnee ko ci ay situation yu baree bari. Amul lenn lu may fay naan daf may jéem a rey." Ba Babacar ak Gora déggee révélation yi, ñu xulli woon seen bët. Gora jël loxoom teg ko ci gémminam, waaru woon lool, teg ci di wax naan: "Jëf ju ñaaw ji nan la ko nit mën a defee?" Babacar wax mag ji ne ko: "Man xamoon naa ni amoon na lu ñuul ci soow bi, ndaxte sa xarit boobu di ab yi ma la daan wax moytul ma ko. Dama leen daan gis ci yeneen bërëb moom ak Demba, ñuy làqatu di gisante di waxtaan. Boobu laa tàmbalee di leen bàyyi xel ñoom ñaar. Ci biir dëj bi laa xamee ni lool noonu yépp ay coup monté la, ndaxte maa ngi leen gis ñoom ñaar ñu jegante lool, ñu jàppante seeni loxo, kenn nangu see sore sa morom." Babacar jékki-jékki jóg, meroon lool. Mu wax ne ñi jot nañu fay seeni bor. Gora jàpp loxoom ne ko: "Toogal." Mu ni ko: "Comme que dañoo teg seen stratégie ba bàyyi noonu, ñu nit nañu teg sunu stratégie gën leen a muus." Ñoom ñett ñu yàggoon lool ci bureau bi, nekkoon di waxtaan, di teg ay stratégie, wante tamit di joxante ay idée. Bañ ci tegee ay 3 fan yooyu, ci dëkk boobu di Mbuur, Demba ak Abi nekkoon di coow guddeeg bëccëg. Abi doon ko wax naan ko: "Waxoo ma woon lii, danga ma waxoon ne ma soo reyee Ngoone dinga ma tax ñu dund ci jàmm ak salaam. Doo nit ku baax ndaxte li nga digga doo ko def." Demba defoon tekk, bëti xonkoon cuur, nga xam ne waxtu yooyu dafa naanoon sàngara ba màndi. Mu tontu ko ne ko: "Mënatuma nelaw ndaxte dama koy gis ci sama salle de bain. Saay suma xefee samay bët moom rek laay gis. Amatuma jàmm ci sama bopp. Même entreprise yi ma fi bàyyil ñi ngi suux nànk par nànk." Abi yuuxu ko, tontu ko ne ko: "Lan ngay wax nii yow? Yow ma lay wax ci sunu dund nga may wax leneen. Naan gi nga war a bàyyi ndaxte sa bopp atanu ko. Yow sax est-ce que mën naa xam kan ngay wax noonu?" Demba tontu ko ne ko: "Ngoone, man bàyyi naa ko, lan moo tax mënuma bàyyi? Man bëggatuma ko, kon lan moo tax mu may topp?" Abi yuuxu ko ne ko: "Ngoone Jeng dee na. Ki nga bëggatul nan la mën a nekkee ci sa xel?" Demba tontu ko ne ko: "Kon lan moo tax ma gëm contraire bi? Lan moo tax sama xel di ma jouer ay tour? Man su ma gisoon corps bi sax ma mën a am jàmm, wante ba nii gisuñu ko. Te ci journal yi gisuma benn yoon ñu ne am na ku géej gi génnee ci biti." Demba génn dem toog ci balcon bi. Mu tegoon paquetu cigarette am, nekkoon di tux tux yu metti. Ba nga xamee ni ay xaaju guddi yooyu jot na, ci la commencé woon dëgg-dëgg di jommi. Mu jékki-jékki téléphone am sonné, mu jotoon benn message. Ba mu gisee numéro bi, mu sànni téléphone bi, tiitoon lool. Mu nekkoon numéro Ngoone.
Mu xàmmee woon bindam ak vocabulaire am. Ci message bi mi ngi ci bind ne ñi dee woon dekki nañ te pare naa pour jël sama revanche. Demba tiitoon lool. Mu arrière laqatu ci ginnaaw jabaram ji di Abi. Xulli bët yi mel ni ku jommi, di fëgg soxnaam di ko yee naan ko problème am na. Ba Demba gisee message u Ngoone yi, mu jaaxle woon trop, wante tamit tiitoon lool. Ci la laqatoo ci ginnaaw jabar ji di ko yee. Ba mu yeewoo mu wax ko ne ko Ngoone deewul. Moom ci boppam moo ma envoyé message. Abi xool ko ci bëtu ko tëddaat ci lal bi xëcc ci sàngukaay bi, teg ci yeggale ay nelawam. Mu foogoon ni jëkkër ji day déliré. Ba pare mu wax ko ne ko góor gu tàppetee ni yow maa ngi koy doog a gis. Moom message boobu Ngoone envoyé woon ko taxoon mu tiitoon. Mu am benn bés soxnaam laaj ko lan moo tax ngay dox di gersu chaque instant. Wante Demba nangu ko woon a tontu, ndaxte da doon bañ mu ko doon wax danga tàppet ak yooyu. Abi ne ko lii nii yëpp dina jàll. Soo defee sa bopp bi ni ay jeu la doo sonn. Message yu ñu lay envoyé noonu dama bëgg nga dumbooyu ko. Lu ma leer daa am ku toog fenn bëgg a foowee sa xel bi. Bu leen lijjanti ndaxte amuñu benn preuve ci yow. Te waroo wone sa faiblesse ba ñu xam ne daa am li nga def. Wante Demba li ko jabar ji doon conseiller da doon dugg ci nopp bi génnee ci beneen bi. Ndaxte moom ci biir xolam xamoon na ni ki ko doon envoyé noonu message yi Ngoone la. Fu mu toll mi ngi doon xel ñaar, wante leeroon na ko ni jabaram ju njëkk ja la. Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, Demba ak Abi ñu organiser woon benn fête bu mag. Fête boobu nekkoon caaxaan ak tappale. Ñu ni woon dañuy rendre hommage jëmm jooju di Ngoone. Ñu tegoon benn photom bu mag wërale ko ay fleur, teg ci tristal seen kanam gi lool. Mu amoon ay nit yu bari yu ñëwoon. Ñu toogoon benn place jàkkaarloon ak Demba muy wax. Mu nekkoon di wax waxu tappale naan Ngoone nit ku yàgg leeral sama àdduna. Nit ki nga xam ni ba ma ñëpp bàyyee moom rek moo ma toppoon bëgg ma. Jàppale ma te xeebu ma woon benn yoon. Maa ko magoon fuuf wante jàngal na ma lu bëree bëri ci àdduna. Demba di jooy jooy yu metti teg ci di wax naan sama soxna soosu namm naa ko. Yenn invité yi di jooy di fomp seeni rongoñ ak mouchoir. Ñi ci des amoon ci moom yërmande teg ci di ko ñaanal. Boobu ab yi mi ngi leen xawoon a sori. Mu soloon ay yore yu ñuul ko muuru, teg ci di tristal kanam gi. Ba Demba waxee li muy wax ba pare di dox di dem. Mu amoon benn kàddu bu suufe bu taxoon mu taxaw benn place tiit. Mu nekkoon Babacar di raq Ngoone waxoon ko ne ko lenn rek moo ma jaaxal ci mbir yi. Lan moo tax sa discours bi yëpp dégguma benn yoon nga wax sama mag nan la génnee àdduna? Xawma lan wante seeni affaire louche na. Demba taxawoon benn place tiitoon lool, wante tontu ko woon, mu continuer di dem yoonam. Ci dëkkum Ndakaaru, Ngoone mi ngi woon ci bureau yoroon benn tablette. Mu nekkoon di xool bés buñ koy dëjal. Ngoone amoon lu ko metti lool ci xolam. Mu ngëpp ay loxoom, kanamam triste woon lool. Boobu jëkkër ji Góora mi ngi nekk ci wetam naan ko bul am dara lu la metti, lim la def lépp dina ko fay te dina xam ni kenn du laal li bokk ci man. Ngoone tey loxo jëkkër ji lëng ko, ay rongañam tàmbalee di tuuru. Teg ci di wax naan lan laa ko def ba may def jëf ju mel nii, man mi nga xam ni mësuma bëgg lu ko metti te ci ay waawam rek laa mësa dox. Góora moom it mu lëng ko meroon lool, teg ci nekkoon di ko nax. Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, Góora ak Ngoone jóge Ndakaaru dem ci dëkk boobu di Mbuur. Ñu ñëwoon foofu pour venger wu, wante tamit pour sulli dëgg gi nga xam ne suuloon nañ ko. Ñu demoon dali ji ci kër Babacar, nga xam ni moom rek moo nekkoon ci kër gu ngande gi nga xam ne seeni waajur moo leen ko fi bàyyiloon. Mu nekkoon kër gu ngande gu rafet wante tamit amoon sécurité, feesoon dell ak ay garde, wante tamit bari woon ay caméra de surveillance. Babacar, Góora ak Ngoone ñu meloon ni ay policier. Bés bu sàkk ku nekk jël sa yoonu bopp dem seeti ji ay preuve. Góora dem ba ci entreprise bi Demba nekk, gaare woon fa otoom bu rafet lool. Mu ñëwoon foofu mu booni moom investisseur bu mag a mag la, te waxtu yooyu Demba soxla woon na ku ko investir. Ba ñu toogee ñoom ñaar di waxtaan, Góora tee document yi ko Demba jox. Demba ci côté mi ngi amoon mbégte lool di xaar signature bi. Góora ne ko monsieur, maa ngi jégalu bu baax, duma mën a signer document yi ndaxte du sa tur moo nekk ci kayitu entreprise bi. Demba ne ko sama soxna moo moomoon entreprise bi wante dafa génn àdduna. Góora ne ko sigil ligaale, lan moo tax booba léegi defoo ko sa tur? Demba tontu ko ne ko ndaxte daa am ay procédures yu ma war a topp ba pare. Góora jël saagam jóg taxaw, mu jox ko carte visite am teg ci ne ko soo demee ba moom entreprise bi nga woo ma ma signé. Ba mu waxee loolu ba pare mu génn bureau bi dem yoonam. Demba jaaxle woon loolu, xamul woon lu muy def. Mu nekkoon di jaabante ci bureau bi di xalaat, wante amul woon benn idée. Moom pour mu moom entreprise soxnaam soosu, procédure bi mun na romb 2 at.
Te instant yooyu dafa soxla woon investisseur lool pour que entreprise bi mu nekk noonu mën a dox bu baax a baax. Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, Abi Sow dugg ci biir bureau bi, nuyoowu sax, mu tàmbalee di kaas. Mu ñëw rek tàmbalee di xuloo, wax jëkkër ji ne ko: "Lan moo tax démb ci guddi ñëwoo fanaan si kër gi? Ah, danga nekk nii di teg sa plan pour éliminer ma, ndaxte amalatuma la benn njariñ. Wante danga fàtte benn affaire, danga fàtte ni plan boobu maay ki la ko joxoon." Mu ne ko: "Yow soldaar dong nga, damay joxe ay ordre nga exécuter ko." Wante Demba faalewu ko woon, ndaxte instant yooyu problème yi mu amoon noonu doyoon na ko sëkk. Mu toogoon benn place, kanamam triste woon lool, teg si di waxtu naan: "Léegi lan laay def?" Abi jékki-jékki wax ko ne ko: "Yow, lan moo xew? Temps yi li ngay dox di gersu bëri na, li ngay absenté bëri na, te tamit fuñ la fekk yaa ngi waxtu. Wala sa message yu keroog bi moo nekk di la sonal? Wax naa la loolu, kenn ku la xam rek moo la koy def." Abi ne ko: "Est-ce que sax du Babacar, raqu Ngoone bi?" Demba ba mu déggee li Abi wax, mu tàmbalee di xalaat. Demba tàmbale woon di xalaat li ko Babacar waxoon ci fête boobu mu doon def, muy kàddu gi nii: "Lan moo tax sa discours bi yëpp dégguma benn yoon nga wax sama mag nan la génnee àdduna? Xawma lan, wante seeni affaire louche na." Ba Demba xalaatee loolu ba pare, mu tàmbalee siiñ ba ñi di ree, teg si mu wax jabar ji ne ko: "Soo amul woon ci sama vie, xawma lan laay def." Abi ci côté fas kanam gi ne ko: "Lan moo tax soo amee problème doo ñëw wax ma ko, ma jox la ay solution? Wala danga ma xeeb ci loolu?" Demba ne ko: "Instant yi lenn rek mooy sama problème, muy dama soxla ay investisseur pour doxal entreprise bi. Am naa benn investisseur bu ma proposé xaalis gu bëree bëri, wante lu tax signé wul papier yi mooy entreprise bi sama tur nekku ci, turu Ngoone moo ci ne, te pour def ci sama tur dina jël temps lool, te dama soxla xaalis pour mën a soqaliwaat entreprise bi. Loolu rek a ëpp sama bopp bi instant yi." Abi nekkul sax di xaar mu wax ko ne ko: "Falsifier document yi nga def ko sa tur. Looy nekkee di xaar ay procédure mel ni ku jub? Dama bëgg nga falsifier lii te nga jàll ci leneen." Demba jël loxo yi teg ko ci gémmiñ gi di xalaat, wante tamit di wax ci xelam naan: "Loolu idée la. Lan moo tax xalaatuma ko bu yàgg? De toute façon entreprise bi maay boroom, kon warul am lenn lu may ragal." Ci même waxtu woowu, kër Babacar, Ngoone, Góora ak Babacar ci boppam ñi ngi toogoon ci benn néeg. Ñu nekkoon di dégg lépp lu Demba ak Abi doon wax, wante tamit ñu nekkoon di ko enregistré. Góora, carte visite bu mu leen bàyyiloon, mi ngi fa dugaloon benn micro bu ndaw ci bureau entreprise ba. Demba wax Abi ne ko: "Lan lañuy def ak Babacar? Dafa mel ni am na lu mu soupçonné ci affaire yi, te tamit entreprise bi mun na ci am wàll, ndaxte tamit raqu Ngoone la." Abi ne ko: "Pour l'instant mun nañ bàyyi ba ci kanam, ndaxte su faatoo nit ñi mun nañ commencer di douter, wante jàppal sa xel ni moom faatu na ba pare." Ba Ngoone déggee xarit googu di Abi li mu wax lépp, mu jaaxle woon loolu, wante tamit mu sentir ci xolam trahison. Ci noonu mu amoon benn souvenir bu ñëw ci boppam. Souvenir boobu nekkoon ba ko Abi doon woo ba mu nekkee ci bato bi, doon ko wax naan ko: "Demal nga bàyyi ma ma dund sama vie", teg ci wax ko ne ko: "Dinaa la namu nag." Mu nekkoon di xalaat fi ñu jaar yépp ñoom ñaar, lim ko defaraloon ak conseil yu baax yim ko daan jox. Xolam nekkoon di metti lool. Mu jékki-jékki ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Raq ji di Babacar mu comprendre lim doon jooy, mu jege si ba si moom, lëng ko di ko nax, teg si di ko wax naan ko: "Lii lépp dina jeex léegi rek." Bañ si tegaatee ay 2 fan yooyu, Demba falsifié bépp kayitu entreprise bi def ko ci turam. Ñu tegaat ci benn semaine, mu woo Góora pour def signature yi. Ba Góora ñëwee ci bureau bi, mu fekk fa Demba ak soxnaam Abi. Ba mu signé document yi ba pare, mu wax leen ne leen fii ak un mois xaalis gi ñu bëgg yépp dina leen ko jox. Fii ak benn weer xaalis bu ñuy laaj noonu dina leen ko jox. Te si ne leen moom it daa am ay procédures yu muy topp. Ci biir waxtaan bi, Abi mi ngi doon xool Góora di ko charmer. Góora moom it ci côté mu nekkoon di jouer ak moom. Ba ñu demee ba nga xam ni pare nañ, Góora nuyu leen, jël saagam di ñibbi. Abi ne ko: "Xaaral ma gunge la." Ba ñu génnee ci biti, mu laaj ko numéroom, teg si ne ko: "Dinaa la woo." Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na, Góora nettali lépp soxnaam soosu di Ngóone, waxaale ko ni ko Abi doon charmer ak numéro téléphone am gi mu ko laajoon. Mu ne ko: "Wante beneen numéro laa ko jox, ndaxte ndaw soosu xam naa ne ku dangereux la." Ngoone ne ko: "Mënoon nga ko jox sa propre numéro téléphone, wante xam naa ko bu baax, dafa capable, dina jël sa numéro te dina la woo." Ngoone tàmbale woon di def benn plan ak jëkkër ji. Mu waxoon ko su ko Abi woowee lu muy def, wante tamit lan la koy wax. Bañ ci tegaate ay 5 fan yooyu, Góora, Ngoone, Babacar nekkoon ci salle bi. Ñu nekkoon di wax seen plan bi nuñ koy eggalee. Ci noonu portable Góora tàmbalee di sonné.
Ba mu ko décroché, mu nekkoon Abi. Abi nuyu ko, teg si ne ko: "Lan moo tax nga jox ma beneen numéro bu dul sa bos?" Góora tontu ko ne ko: "Borom jëkkër nga te bugguma benn problème." Abi laaj ko ba xam am na jabar. Góora tontu ko ne ko déedéet. Abi wax ko li muy yëg ci moom, teg si wax ko ne ko dafa am problème ak jëkkëram jooju, ba instant yi ñuy wax ni mi ngi ci yoonu divorce ak moom. Góora nekkoon di waxtaan ak moom, di ko dalal, mel ni ku ko yërëm, fekk lim doon wax noonu gëmu ci woon dara. Au contraire, daf ko jéppi woon lool ndax li mu def Ngoone. Instant yooyu lenn rek moo nekkoon ci xelam, muy yàq ko. Góora nangul ko lim doon wax noonu, teg ci bés bu sàkk mu woo ko di jokkoo ak moom. Abi daan ko laaj ci lan lay yëngu ak ñaata entreprise la doon gérer. Góora daan ko ko wax, teg ci daan ci yokk lu bëree bëri. Abi ci côté mu amoon mbégte lool, foog ni moom moo rey gaynde gi. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Dama yàqamte rek, su ma yëgoon bàyyi sama xarit bu dof boobu di Ngoone muy dund, bàyyi kook jëkkëram gu tàppet gi, kenn xamul góor la wala lan, nga xam ni day am problème bu ndaw mu mel ni ku feebar." Mu amoon benn bés Demba nekkoon di def benn réunion ci entreprise bi. Mu dajale woon ay directeur am, toog di waxtaan ak ñoom, di leen wax naan leen am na investisseur bu bees, dafa bëgg liggéey bi ñu changé ko, ku doon def benn léegi na def 10. Mu nekkoon di leen dig ay salaire yu baax suñ defee liggéey bi ni mu waree. Ci noonu seen conseillère bu bees bi dugg, mu wax leen ne leen: "Maa ngi jégalu bu baax ci retard bi, Dakar fii dafa bëri embouteillage." Demba ne ko: "Garaawul pour cette fois-ci, wante beneen yoon dama bëgg nga teel a ñëw." Boobu mi ngi sëggoon ci benn dossier di ko xool, wante dafa jékki-jékki toog benn place di xalaat, di wax ci xelam naan: "Baat bi xàmme naa ko." Ba mu siggee, mu jàkkaarloog soxnaam su njëkk soosu di Ngoone. Mu tiit, xuli bëti arrière ci chaise bi mu toogoon ba sax nara daanu. Gaa yi fa nekkoon di ko xool, kenn ci ñoom ci directeur yi wax ko ne ko: "Monsieur, soxna si laa la doon wax, moom mooy conseillère bu bees bi." Góora nekkoon di ko xool, xuli bët yi, fit bi di yëngu bu baax a baax. Ngoone ne ko: "Monsieur, ba jàmm? Dafa mel ni daa am ki ma jaawale." Mu ni ko: "Maa ngi tudd Soxna Jaara Càmm, nekk seen conseillère bu bees bi." Demba nekkoon di ko xool di wax naan: "Noo, lii mënu la nekk, ndiroo ba ndiroo ni ñuy waxee, am na lu ñuul ci soow mi." Ngoone di wax ak yeneen directeur bi ci wàllum réunion bi, wante Demba mi ngi ko doon xool te déggu ko woon. Waxtu yooyu mu meloon ni lu tax boobu Ngoone mi ngi doon wax, wante Demba gémminam rek la doon gis muy ubbeeku di tëju, déggul woon benn kàddu bu doon génn ci moom. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, Demba taxawoon ci parking bi di jaabante. Ngoone génnee ci ascenseur bi, mu changé woon doxalinam, di dox dox gu gënoon a teey. Ba mu ubbee kat-katam bu rafet bay dugg, Demba nekkoon di hésité, wante mu mujjee woon ko woo ne ko: "Soxna Jaara, pardon, dama laa soxla." Ngoone tourné xool ko, xaw a fas kanam gi ne ko: "Waaw." Demba xaw a muñ ree ne ko: "Daa am ki may ndirool, ki ma jege woon lool." Ngoone tontu ko ne ko: "Nit ñi dañuy wax loolu suñu amul lu ñu wax." Teg si ne ko: "Danga xam man maay kan?" Demba jege si ba si moom ne ko: "Lan la, dama ko war a xam wala?" Demba dollil ko si ne ko: "Danga foog ne xàmmeewuma la, yow la Ngoone. Lan moo tax nga ñëw si entreprise bi mel nii ku fi xamul dara? Instant yi lan moo nekk ci sa xel? Lan ngay joué nii?" Ngoone ne ko: "Jërëjëf ci information yi nga ma jox nii, ndaxte lu mu dee dee xam naa li ma tudd léegi. Pour wax la dëgg, dama ñaax ay souvenirs yu bëree bëri. Depuis ba ma labee ba léegi amatuma benn souvenir. Est-ce que mën naa xam yow yaay kan ak lan nga doonoon ci man?" Demba tiitoon lool, teg ci nekk di wax ci xelam naan: "Kii Ngoone la, sama xel naxuma. Instant yi bërëb bi kenn newu fi. Xaaral ma eggali liggéey bi ma defoon mën a am jàmm." Mu wax Ngoone ne ko: "Xamoon naa ni yow la, wante dinaa la xamal benn affaire, mënuma laa bàyyi nga ñibbi." Si noonu ñaari garde corps Ngoone génnee ci ginnaaw oto bi, ñu wax ko ne ko: "Madame, ba jàmm? Danga xam kii daf la bëgg a sonal wala lan?" Demba ba mu leen gisee mu taxawoon benn place, dugalaat ay loxoom ci poosam. Ngoone tontu Demba ne ko: "Bàyyi ruuwu jàmbur yi ñu dox nekk ci jàmm." Ba pare tourné dem yoonam. Avant muy dugg ci oto bi mu cax ko ne ko: "Yenn ruuwu doomu aadama yi ñëwuñu ci àdduna bi pour nelaw, wante dañoo ñëw pour jombal ñi leen faat." Demba taxawoon benn place, tiitoon lool. Waxtu yooyu mu doon doog a wóor ni ki mu jàkkaarloog noonu Ngoone la, te ñëwul woon pour seet ay souvenir am wala liggéey, wante dafa ñëwoon pour venger wu. Oto Ngoone romb ko ci kanamam te mënu ci woon dara. Mu tiitoon loolu, wante tamit meroon mer gu jéggi dayo. Lu tax mu meroon mooy le fait que mu koy gis te mënalu ko woon dara. Ba Demba yegsee ci këram, mu dem gisanteeg ab yi wax ko li mu gis. Jabar ji façon kanam gi tàmbalee woon di xalaat. Mu jekki-jekki nekkoon jot na nag ma activer plan B, ndaxte instant yi maa ngi ci danger, fii toog fi sax wóoratul.
Demba ne ko: "Yow, lan ngay wax nii? Ak lan mooy sa plan B?" Abi tontu ko ne ko: "Yow yaa faatoon sa jabar, loolu sa problème la. Xoolal noo koy lijjantee, man sama yoon newu ci." Demba yëngal bopp bi, fas kanam gi, ne ko: "Yow, dil bi ñu defandoo ko maag yow, nga bàyyi ba mu tàmbalee di am problème nga bëgg a daw." Jabar ji tontu ko ne ko: "Loolu sama yoon newu ci, géral ko sa bopp, xanaa doo góor." Ñoom ñaar ñu nekkoon ci biir néeg bi, seen coow li bari woon lool. Ñu nekkoon di xuloo xuloo gu méttee métti. Ba ñu xëyee ci suba si, Demba nu muy doxee noonu ci couloiru entreprise bi di xalaat, ci la déggee baatu Ngoone, mu arriéraat. Mu dugg ci benn bureau, gis ko muy wax téléphone. Mu amoon keneen kum fa gis, wante tamit nekkoon di poser way question ci xelam. Mu gisoon fa benn xale bu ndaw bu am ay 4 at yooyu, muy yéeg ko wàcc ci kaw Ngoone di foo. Demba doon wax ci xelam naan: "Xale bii kan la?" Ba mu ñëwee ba ci moom, Ngoone xëcc doom ji uuf ko. Demba ne ko: "Est-ce que mën naa xam kii kan la?" Ngoone tontu ko ne ko: "Kii sama doom la, mi ngi tudd Abdoulat." Ba pare tourné ci doom ji ne ko: "Waa ji laa la doon wax, mooy sama jëkkër ju njëkk ja, ki nga xam ne daf ma trompé, wor ma, tooñ ma ba ci kanamu Yàlla." Demba taxawoon benn place, xolam tàngoon jër. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Su ma xamoon ni nii lay demee, su ma mënoon arrière temps bi, du ma sa demee nii." Teg ci di posé wu ay question naan na xam kii doomam la. Ngoone jëli fi mu doon xalaatee, mu njëkkantu ko, tontu ko ne ko: "Jaru ngay yeggale, kii du sa doom. Yow danga mën a jur jantal bu mel nii? Bàyyi sa xel bi ngay foowee." Demba defoon tekk, amoon lu ko metti lool ci xolam. Mu nekkoon di rëccu, wante booba rëccu weesu woon na. Ngoone ne ko: "Soo gisee ma ñëw fii tey, pour gisanteeg yow la, pour wax la ne la sa defet jege si na lool." Demba tàmbalee di reetaan ci kaw kaw ne ko: "Sama defet nga wax de? Amoo benn preuve ci man. Maa la gën a muus, ëpp la alal. Demal fépp fu la neex, waxal lépp lu la neex. Suñu demee tribunal, ak loo mënti indi ci avocat, ma multiplier ko par 10. Duma leen duma yu metti, génn dem sama yoon." Ngoone romb ko ak doom ji di muñ di ree, teg ci ne ko: "Yow, waxu ku tiit rek ngay wax." Ci kër Babacar, Góora nekkoon di naan kaasu jiwam. Ci noonu téléphone am sonné, mu nekkoon Abi. Abi ne ko: "Kañ nga bëgg a dem ci sa voyage bi nga ma doon wax keroog?" Góora ne ko: "Ginnaaw suba." Abi tontu ko ne ko: "Est-ce que dinaa mën a ànd ak yow? Ndaxte instant yi ñu toll nii, fu ma nekk nii, dama commencé am ay problème. Sama jëkkër, ba ma ko waxee ni damay divorcé, dafa dëkk di ma menacé." Góora nekkoon di foo ak moom ne ko: "Amul benn problème, loolu sax xalaatoon naa ko." Mu nekkoon di dalal xelam, wante tamit di foowee sentiment am. Moom Góora bëggul woon di yàq ay nit, wante li mu doon def Abi noonu daf ko neexoon lool. Teg si doon wax naan kii lu gën a metti lii mérité na ko. Abi, Góora ak Ngoone ñu demoon porter plainte Demba. Ñu joxe woon bépp preuve bi ñu amoon ci entreprise bi. Demba mi ngi toogoon di xaar investisseur bi ñëw jox ko koppar gi. Mu toogoon benn place, xawoon na am mbégte. Ci noonu am ay policiers yu duggoon ci bureau. Kenn ci ñoom laaj ko ba xam yow yaay Demba. Mu wax leen na leen: "Waaw, lan moo xew?" Policiers yi ne ko: "Dañoo bëgg nga topp ñu ba ci brigade bi. Dañ la jàpp ci tentative de meurtre, maanaam bëggoon a am koo faat, détournement de fonds ak falsification de documents." Policiers yi mënate ko di dox ak moom ci couloiru entreprise bi. Employé yépp génnoon di ko xool. Ñu waaru woon lool, teg ci coow li bari woon lool. Ku ci nekk di wax naan PDG bi la la def. Abi ba mu demee ci marché ba jënd valise ba ñëw, ni muy doxee noonu mu seen fu sori policiers yi fees dell ci këram. Mu taxawoon benn place di lox, tiitoon lool. Ci la génnee téléphone am, woo Góora ne ko: "Pare na, fan nga bëgg ñu tase fa?" Góora ne ko: "Nañu tase aéroportu Diass bi, maag yow, ku ci njëkk a yegg si na xaar sa morom." Abi jël benn taxi, jóge Mbuur, dem direct ci aéroport bi. Ba mu yegsee, mu wax Góora fi mu ne. Góora ñëw ba ci moom ak benn 4x4 bu rafet. Abi du ko sonal naan ko: "Gaawal ñu dem, dama yàqamti." Góora ne ko: "Am na benn dëgg bi nga xam ne waxuma la ko, muy dama am soxna." Abi nekkoon di tourner di xool fu ne, teg ci tontu ko ne ko: "Loolu lépp du problème, suñ duggee ci avion bi ñu waxtaan ci. Man li ma bëgg lenn dong la, muy ñu génn fii." Góora ne ko: "Yow, lan ngay làqatu?" Mu ni ko: "Sama jëkkër dafa yónni ay nit pour ñu faat ma." Góora jël kàddu gi ne ko: "Yaa ngi fàttalee ko am na lu ma la mës a wax temps yële ci ginnaaw. Képp ku laal ku bokk ci man, dinga laal sama xol, te bu boobaa su may fayu dina metti lool ci yow." Abi nekkoon di neexal Góora naan ko: "Waa, nañ dem." Góora ne ko: "Balaa ñuy dem, daa am ku ma la bëgg a présenté ba pare. Su ma la ko présenté ba pare, soo bëggee ànd ak ñun nga ñëw ñu dem." Ci noonu Ngoone wàccee ci ginnaaw di ko jege. Ba ko Abi gisee, mu nekkoon di arrière ba daanu ci suuf. Mu xulli bëti, yaramam bi yëpp nekkoon di lox. Abi rusoon lool, gàcce di ko rey, mu tàmbalee di jooy. Ci noonu am ay policiers yu ko ginnaawu jàpp ko.
Abi amoon lu ko metti lool. Moom lenn rek moo nekkoon ci ay xalaatam, muy ñaata góor la toroxal ci àddunaam. Loolu nekkoon trophée mu ko doon ndamoo. Léegi le fait que góor def ko lii ni mel, loolu taxoon mu amoon lu ko metti lool. Mu nekkoon ci mbedd mi di xataraayu ak doole gu bari gi. Policier yi mujjee woon koo jël yóbbu ko. Bañ ci tegaate ay 2 fan yooyu, jëkkër ak jabar yooyu di Demba ak Abi ñu jugé leen, tëj leen. Teg ci média télé yëpp nekkoon di wax ci loolu. Dëkk bi yëpp nekkoon di ñaawlu jëf ju bon jooju. Ngoné récupéré ay entreprise am, këram ak lépp lu ñu sàccoon ci moom. Mu gañe woon benn dund bu bees bu gënoon a neex. Mu nekkaloon nit ki nga xam ne daf ko bëggoon te Yàlla rek a tax, gëm ko. Teg ci pare woon def lépp pour moom. Amoon li mu gënoon a bëgg ci àddunaam muy doom. Wante tamit raxam jege woon ko. Ngoné lim doon dund noonu mu gënoon fuuf. Moom jëkkër ji ak rakkam seeni entreprise yi doxoon lool. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Di leen ñaan ngeen aimé vidéo bi su dee neex na leen. Di leen wax ngeen commenté wala jox ñu ay cœur ci commentaire yi pour encourager ñu. Di leen sant bu baax a baax. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.